Dal leen jàmm mbokk yi, seen taxaw seetlu dikkati na ginnaaw bañ defee tour du net di gën a fës, ñu baaxee leen ko yéen ami internet Dakar Live. Dañ koy tàmbalee 3 fan yi nga xam ne jàmmaarloo yi xew fii ci Sénégal, waaye rawatina Ndakaaru. Ñu gis ay nit jàkkaarloog li nga xam ne mooy force de l'ordre yi, te dara warul ko woon mooy coow la commencé woon ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ousmane Sonko mi nga xam ne dañoo tegoon ci ay ndoddom li nga xam ne mooy ay tuuma viol ak menace de mort. Mbir moomu nag mujjutul doon mbiru privé, waaye mbiru askan bi la. Sénégalais yëpp génn tamit di wax nañ li nañu libéré li nga xam ne mooy seen démocratie. Waaye ci mbir moomu noonu gis nañu nag état bu Sénégal, ginnaaw yenn bakkan yi ci rot, ñoom génn nañ def benn communiqué di jaale waajur yi nga xam ne ñoo ñàkk seen i njaboot, waaye tamit di woote jàmm ci dëkk bi, ndax dëkk bi dëkku jàmm la. Waaye ku ci mel ni nag Malick Gakou moom tontu na Idrissa Seck, ndax il fa génnoon def benn sortie di xam ne ci mbir mi ne fu mu ne nii na Sonko génn ànd ak dal, wax ak ay nitam ñu ànd ak dal te wàññi li nga xam ne moo nekk yàq beeg yooyu noonu. Su ko defee moom mu waxtaan ak ki nga xam ne mooy le président de la République, moom bi nga xam ne moo nekk njiitu réew mi, ginnaaw ba ko Alioune Tine wooyee pour que rek mu waxtaan ak li nga xam ne mooy le président pour jàmm am ci réew mi. Waaye ci discours Idrissa Seck boobu noonu, sénégalais yi bawuñ ko benn yoon, ndax ku ci mel ni Malick Gakou bokk grand parti nee na Idi mu toogoon ruqam rek moo gën muy wax, parce que wax ji ni amul benn njëriñ, ndax fu mu ne nii sénégalais yi jug nañ te dañoo jug pour rek ñu libérer li nga xam ne moo nekk suñu démocratie, waaye tamit ama ànd ak fierté rek pour xeexal suñu askan. Malick Gakou nag tontu boobu la tontu Idrissa Seck. Waaye boo xoolee tamit ci mbir moomu, gis nañ ne artistes yi ñu bëree bëree bëri génn nañ ginnaaw ñenn sénégalais ba ñu génnee def ay vidéo yi xam ne artistes yi fan lañ nekk, lan la ñuy xaar pour génn def seen cri de cœur wala wax ci mbir mi, ndax fu mu ne nii peuple bi daf leen soxla, comme ni ko yenn sénégalais di waxee. Gis nañ ne ay artistes yu bëree bëri jot nañ def vidéo, ndax ku ci mel ni Wally Ballago Seck moom nekkul ci réew mi comme ni mu ko waxee ci vidéo, waaye tamit mu ngi wax ne maa ngi nekk ak sama peuple tamit di ñaan jàmm ci réew mi, di leen wax ne fii la ñu am, amuñ feneen fu dul Sénégal. Man mi di wax yéen Wally Seck, sama njaboot mu ngi fa, sama papa nga fa, sama yaay nga fa, sama soxnaa nga fa, te tax na tamit war nañ bàyyi xel bu baax a baax. Waaye tamit ñu jiitu xam ni ñu doxalee. Gis nañ sax ci kàddoom googu noonu dem na bay mel ni sax kuy jooy. Waaye tamit gis nañ artistes yu bëree bëri ñu ngi jot a def ay clip di génnee seen naqar, waaye tamit di wane ne ñoom ay Sénégal lañ. Lu ci mel ni Dip Doundou Guiss gis nañ ko, waaye tamit Ekil def na ko, One Lyrical tamit aussi gis nañ mu posté si li nga xam ne mooy page am, de même que tamit ki nga xam ne moo nekk Bass Thioung, gis nañ tamit mi ngi waajal benn woy jagleel ko li nga xam ne moo nekk askanam. Waaye tamit gis nañ sax Sidi Diop aussi tamit def benn photo di partager ak askan bi, di wax ne nañu libéré li nga xam ne mooy peuple bi. Ñëpp daal wax ci benn la mooy Free Sénégal. Gis nañ tamit ki mel ni influenceur boobu noonu di Boucher Ketchup, moom mu ngi def ci benn vidéo di wax ne ay moo gën ay jàmm moo gën ay, nañu arrêté li nga xam ne mooy yàq bi, waaye tamit yenn mbir yi nga xam ne mu ngi jot a xew ci réew mi, ndax fu mu ne nii Sénégal tollatuñ foofu noonu. Waaye tamit ci discours am boobu noonu mu ngi joxañ baarantuuma ñi nga xam ne ñoo toog ci seeni clavier di wax ne booy génn yàq wala tamit def loo xam ne tamit àndut ak benn yoon ci taarixu Sénégal. Waaye gis nañ ne daal artistes yi kenn ku nekk yaa ngi génn, parce que boo xoolee tey boo demee fi nga xam ne mu nekk Facebook wala Instagram, artiste bu nekk yaa ngi génn wax. Waaye tamit nag mun nañ jàpp ne daal ñenn ci sénégalais yi nga xam ne jotoon nañ génn démb wala barki démb di wax ak artistes yi nañu génn, wala yenn ci influenceurs yi, mun nañ jàpp ne looloo tax artistes yi bëree bëri ñoom tamit génn nañ seen ruq wax ak li nga xam ne mooy sénégalais. Waaye tamit gis nañ animatrice bi Ndeye Dack, moom tamit vidéo bi jàpp nañ ne am na solo lool, parce que depuis ba mu defee vidéo bi gis nañ tamit artistes yaa ngi gën a génn en masse di wax, ginnaaw ba mu jëlee yuuxam teg ko seen kaw ne affaire yi nekkatul post statut def rip wala tamit def li ko génn àdduna te ñaanuñ ko Yàlla. Li ngeen war a def mooy ngeen génn def vidéo, waaye tamit ngeen wax ak xale yi. Waaye tamit gis nañ tamit Akhlou Brick Paradise ñoom tamit jot nañ sax def benn vidéo di wax, ku ci mel ni ki nga xam ne moo nekk Dayse moom génn di wax, te ñu ngi xam ne sax ne ñoom tamit dinañ génn ànd ak peuple bi, ànd ci manifestation yi ci altine bi rek, lépp rek pour que ñu libérer li nga xam ne moo nekk démocratie Sénégal, ndax nee nañ kenn ku nekk rek mu ngi yëy yàbbi ne lii nag mbiru ñëpp la. Waaye gis nañ ne ñi nga xam ne ñoo njabootee kilifa kër diine yi, ñi nga xam ne ñoo nekk imaam yeeg yëpp, ñoom jot nañ def benn conférence de presse ginnaaw ba ñu doon wax la ci xibaar ne Macky Sall nanguta dégg benn kilifa diine. Waaye ñoom génn nañ indi li leeral ci mbir moomu. Ñoom ñi nga xam ne jot nañ waxanteeg le président de la République, ku ci mel ni xalif général des Mourides wala ba ca Tiwaawoon wala ki nga xam ne moo nekk Serigne Mahi Niass, ñoom ñoo leen yónni. Ñoom génn nañ wax ne nañ Macky wax nañ ak Macky, te Macky nee na nañ ko déglu, dina wax ci mbir mi d'après ñoom ni ñu ko expliqué. Waaye ñoom aussi tamit ñu ngi ñaan tamit sénégalais yi ànd ak dal te xam ne réew mi fu mu ne nii benn bal waru fay tàkk. Waaye tamit ñi nga xam ne aussi tamit ñoo nekk di jàmmaaloog ndaw yi di dóoranteeg ñoom, nañu xool bu baax a baax. Waaye tamit joxe nañ baaraan ñenn ñi nga xam ne dañoo rax ci mbir mi di sàcc wala di yàq, parce que nee nañ lu ñuy yàq suñu alal la, ba tax na kenn ku nekk rek na nga arrêté yàq. Ci yàq boobu noonu sax gis nañ ne Auchan fu mu ne nii jël nañ seeni matuwaay, ndax boo demee foofee ci Tivaouane wala yenn dëkk koñ yi nga xam ne ñoo nekk ci Ndakaaru, fu mu ne nii Auchan dañoo jël seen porte yëpp raax ba mu dëgër këcc, ndax boo xoolee photo yi ñu ngi noonu, maçon yi dañ ko raax ba mu baax ba nga xam ne kenn du mënati duggati ci yenn Auchan yi pour yàqu. Waaye tamit ñenn ñu nga xam ne dañoo yor yeneen boutique supermarché yi nekk Sénégal te ay sénégalais aussi ñoo ko moom, comme lu ci mel ni seen Auchan. Seen Auchan boo xoolee ñoom ay photo Maam Borom Touba la ñu teg ci bunt bi, bañ rek li nga xam ne moo nekk manifestant yi yàqu. Waaye gis nañ tamit mbir mi bëri na yàqute yu bëree bëree bëri, te mbir mi fu mu ne nii dafa jéggi doyo, te gis nañ Sénégal fu mu ne nii ñu ngi ci yoon boo xam ne mun nañ ne ñu ngi salfaane la nga.
Nga xam ne moo nekk suñu àq ak yelleef loo xam ne moom nañu moom dëgg la, waaye tamit am nañ mun nañ manifester bañ a yàq comme ni ko ñëpp waxee, parce que yàq gi bëri na te li ñu moom buñ ko yàqee après ñun dañuy sonn, te si loolu lañ jëm. Ndax gis nañu fu mu ni même njàngum Sénégal sax dañ ko téye gumba la 15 incha Allah, parce que li ko waral mooy manifestation yi, li ko waral mooy manifestation yi ñu fi gis. Waaye tamit gis nañ tamit liggéeyukaay yi bëree bëri, lu ci mel ni waa Orange, ñoom def def xaatim nañ benn communiqué génnee ko di xam ne fu mu ne nii dañuy toogaale ba ci kanam kanam defaale benn pause, ndax réew mi amagul benn dal boo xam ne mun nañ ubbi seeni agence pour liggéey ndax yàq bi. Waaye ci mbiru Ousmane Sonko ak Adji Sarr sax, ñu ngi xamale ci xibaar ci dimanche gi, ki nga xam ne nag moo yoroon dossier boobu noonu di capitaine Omar Touré, moom dafa mujj a démissionné foofee sa brigade recherche bu Colobane. Moom moom nga xam ne moo nekk ab gendarme, donte ñu bëree bëri xam nañ ko ndax gis nañ ci turam li nga xam ne mooy ci procès verbaux bi nga xam ne moom moo ko noonu moo ko yore woon ginnaaw Adji Sarr Ousmane Sonko seen problème boobu noonu xam ne moo tax lii yëpp xew fii ci Sénégal, ay bakkan jot see rot, waaye tamit yenn problème bëri bëri am ci, am ñu ñu jàpp. Moom nag ginnaaw boobu démissionné, Sénégal yi bëree bëri rafetlu nañ li nga xam ne moom la def, parce que moom mu ngi xam ne sax ne ci benn communiqué bu mu génnee def ko ci page Facebook am ne ginnaaw yenn pression yi nga xam ne jot na ko am, waaye tamit ak femem te tamit li nga xam ne moo nekk VM instant bi nii mun nañu mu ngi ci xottu bak gerte, waaye tamit yenn menaces yoo xam ne mu ngi koy jot a jot ci ay nit, wala tamit yeneen affaire yoo xam ne mu ngi jot a tegu ci kaw kawam ak pression boo xam ne jot na ko am ci ay supérieur am wala ñenn ñoo xam ne ñoo jege état bi, te dossier bi ni ko nit ñi téye moom, ni ko ñi nga xam ne ñoo nekk ay supérieur am téye moom d'accord ci benn yoon d'après moom li mu wax. Waaye génnaan na tamit def benn vidéo di dalal nit ñi, nee na moom mi ngi foofee ca Touba te mu ngi ci jàmm, te nee na bu Sénégalais yi kenn manifester tamit bu ñu yàq. Moom ki nga xam ne moo nekk capitaine Touré di Oumar Touré moo ko wax ne nañu bàyyi ba li nga xam ne mooy ajuma incha Allah, comme ni mu ko waxee ne nag commandant Meng day jël li nga xam ne moo nekk foofu noonu Touba ànd ak moom ñëw escorté ko indi ko fi nga xam ne mooy Dakar, bu ko defee gars yi manifesté wu ci ajuma comme ni mu ko waxee. Waaye vidéo boobu mu def dafa mel ni Sénégalais yi daluñ ci benn yoon. Ginnaaw ba mu génnee communiqué, Sénégalais yëpp àndul ak moom. Tey ci ngoon gis nañ ne guddi gi vidéo bi mu def tax na la majeure partie des Sénégalais nee nañ ak sa sax Omar Touré mi bokkul ci pièce bi d'après les informations, parce que boo leen xoolee comme que taxaw seen lañ wax, lépp lu ñu am ci xibaar rek dañ leen koy baaxee ngeen xool. Waaye mbir mi mu ngi noonu, kenn ku nekk rek ak ni mu ko jàngatee. Waaye tamit am na benn wax boo xam ne Karim Xrum Xax moom jotoon na ko wax di xam ne li nga xam ne moo nekk xalifa général des mourides dafa daaxoon li nga xam ne mooy délégation bi nga xam ne moom la président yónnee woon foofu ci Touba. Am na ñenn ñoo xam ne tamit aussi weddi nañ ñeneen loolu amul te jotuñu sax ñoom dem foofu nga xam ne moo nekk Touba d'après les informations. Waaye li ci am daal ne moom mbokk yi jàppale ne altine bii nii ñi nga xam ne ñoo nekk ci société civile bi ak ñenn ci parti opposition bi dañoo woote manifestation jàpp ko àjjuma ba li nga xam ne mooy àllarba, lépp rek pour que ñu libérer li nga xam ne mooy otage politique yi d'après ñoom ni ñu ko waxee, waaye tamit libérer Ousmane Sonko, libérer li nga xam ne mooy démocratie Sénégal. Ginnaaw ñoom aussi tamit ñoom jàpp nañ ne ki fi nekk le président de la République di Macky Sall dafa nekk di salfaani li nga xam ne mooy démocratie Sénégal comme ñoom ni ñu ko waxee. Waaye tamit ñeneen tamit ñi nga xam ne ay kilifa lañ wala ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci réew mi, ñu ngi ñaan Macky Sall génn wax, ndax instant bi nii l'heure est grave comme ni ko ñëpp waxee. Mbokk yi, gis ngeen nag fu mu ne nii Sénégal mun nañ ne mbir mi tàng na lool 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 lool, ndax boo demee foofee ca Bignona, dem fi nga xam ne moo nekk Kédougou, gis nañ tey Kédougou sax ñoom dañ doon manifester ci dimanche bi. Waaye tamit beneen xibaar boo xam ne wàcc na mooy Walfadjri ak Sen TV bi nga xam ne dañoo daggoon seen signal ginnaaw CNRA ba mu leen appelé woon 72 heures, 3 fan, mujj na leen jox tey seen signal, ndax ñoom commencé waat nañ di def seen émission, commencé di def seen interview yi ñoon def, te ñu ngi koy baaxee li nga xam ne mooy Sénégalais yi. Mbokk yi, li ñu def rek mooy nes tuut ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo du jour, ñu ñëwaat.
Mais pourquoi may wax ci li xew ci réew mi te man loolu intéressé ma? Li may intéressé maa ngi koy wane mooy dibi yi may lekk ak yàpp yi may lekk ak plus yi ma fay ay millions may couvrir seen événement. Loolu ma intéressé. Ku ne nekkal ci li lay intéressé. Mais pourquoi may wax ci li xew ci réew mi te man loolu intéressé ma? Li may intéressé maa ngi koy wane mooy dibi yi may lekk ak yàpp yi may lekk ak plus yi ma fay ay millions may couvrir seen événement. Loolu ma intéressé. Ku ne nekkal ci li lay intéressé. Mais pourquoi may wax ci li xew ci réew mi te man loolu intéressé ma? Li may intéressé maa ngi koy wane mooy dibi yi may lekk ak yàpp yi may lekk ak plus yi ma fay ay millions may couvrir seen événement. Loolu ma intéressé. Ku ne nekkal ci li lay intéressé. Mais pourquoi may wax ci li xew ci réew mi te man loolu intéressé ma? Li may intéressé maa ngi koy wane mooy dibi yi may lekk ak yàpp yi may lekk ak plus yi ma fay ay millions may couvrir seen événement.
Vous écoutez Dakar Live.
Université, université, université en ce moment, université. Étudiants yi pare nañ. Macky, Macky, moytul booy dañoo déterminé de.
Booy yi rek ku leen jox moo door ñu dem saccager dëkk bi ñii.
Frère, eux, ils ont volé nos milliards. Ils habitent dans les plus grands hôtels à New York, à Paris. Il n'y a que de cette manière on pourra stopper. On pourra stopper ça. N'ayez plus peur.
Mbokk yi, jërëjëf. Lii leen fi indi loon la gën a fës ci taxaw seetlu ginnaaw bañ defee tour du net fii ci Dakar Live baatu xol bi. Di leen wax woy leen di abonné rek, fii rek la, amul feneen. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen jox dox daja bi beneen yoon.